Rakk ji.
Yeah.
Yow yaa jël Bébé Garga.
Bien sûr.
Bébé Garga bu Dóor Dóoraat.
Waaw.
Xam nga ko?
Waaw, xam naa ko, xam naa ko comme ni ma xamee rek, parce que su ma ko xamee mooy dama ko gis muy bëre. Di daan, di def ay combat yu xaak.
Ay combat yu yéeme.
Waaw.
Bala muy daanu, signé na ñaata? Cinq combats, cinq victoires ou six combats, six victoires bala muy daanu. Benn défaite la am. Caatu Waalo moo ko daan.
Voilà, kon.
Caatu Waalo bu Waalo.
Bu Waalo.
Moo ko daan.
Waaw.
Waaw, léegi yow nga jaar fa.
Waaw, non, xam nga man bi may presse bi muy tëgg combat bi, sama ménagère, ah, maa ngi koy nuyu au passage, dama ko ne woon man ci gars yi laa bëgg, ci ñi ne dañuy rëy bëri.
Ah, jox ma ci gars yi.
Ci gars yi, parce que xam Bébé Garga.
Jox ma ci booy yi fi mën.
Booy man booy xeex tamit, foog ma ñi xam ne dañuy def rek soobu.
Te Bébé Garga day xeex, day bëre.
Day xeex, day bëre. Ba pare moom ku bëgg a doon champion, foog nga daan champion.
Bodi, dellool avance bi.
Waaw, pour lan?
Kooku danger la.
Non, yow xanaa xam.
Danger, non, xam naa la ak maa la xam, dama la xam bu baax, mais dama xam Bébé Garga.
Waaw.
Te yow ak Bébé Garga ci biir géew kenn du ko lijjanti, mais booy parcelle bi c'est un danger.
Waaw, d'accord, am parcelle dugg naa fa, dugg naa fa parcelle, dugg naa fa, duggaat fa.
Mais bëri woo ak Bébé Garga.
Waaw, bu bëri ma Bébé Garga, loolu d'accord, mais Bébé Garga moom faram fàcce dem na seeti ko, li mu wax yëpp dégg naa ko. Li mu wax nag, li ma koy wax la, li mu wax noonu, ah, su arbitre sifflé rek, su combat bi taxawee, suñu amee date.
Waaw, buñ kalee date bi ba arbitre sifflé génn seen diggante.
Li mu wax noonu na ko def.
Li mu wax na ko jëfee.
Billaahi, man xam nga man signature ak man, parce que man soo ma gisee nii playboy nga may teg, loolu Yàlla moo bindee noonu.
Waaw, mais mbër noble la sax, mbër dafa war a am classe.
Mais suñu demee ba ci géew bi, man li may def lambatuuma ko, maanaam.
Booy man xanaa man xaw ma la nag, xanaa man gisuma la ci biir géew nag.
Xam naa la, mais moom peut-être daf ma réere mbir. Moo tax ma ne du ma arbitre sifflé may laan lan laa war a def wala lii wala may wori. Moom li wax noonu, xoolal, su ko déggalee ma def ko lu métti. Barke Yàlla, dama koy dóor ba ñu jële ko samay loxo.
Mais moom tamit kaana la de.
Waaw, moo tax bu bëgg mu ne.
Moom tamit kaana la de.
Man xam nga lan mooy
Bébé Garga bu aligné rek taxaw, da nga naan rappeur bee ngi ne le.
Xam nga lan mooy sama bag? Duma ku mën sa morom duma.
Duma.
Ku mën sa morom duma, dégg nga loolu? Man loolu man Man awma kenn mbër may négocier.
Loolu mooy sa philosophie. Mais xam nga Bébé Garga, xam nga Bébé Garga ci mën a bëre?
Xam naa ko ci ma dëgg man.
Xam nga ko ci mën a bëre.
Ñi xam nañ ma, man awma xaritu mbër. Abaat ñi ma dëkkal, man gaayinu ma ak benn mbër.
D'accord.
Man duma ko man amu benn li may kii, man signature yi mbër li may wax, mais man li may wax mooy li ma war a def ak mbër bi te na su arbitre naa ko def. Moom aussi li mu war a def na ko def.
Mën nga daan Bébé Garga?
Bébé Garga, dégg nga, man Bébé Garga, Garga 1 laa bëggoon.
Ok, yow Garga bu mag.
Gars yi nag Garga Dugg boo dugg ci kër gi bëgg a dem cinquième.
Garga bu mag moom ngay yóotu. Ah, Garga, Bébé Garga ngay jëlagum.
Waaw, boo bëggee dem cinquième, dafa am fooy jaar.
Affaire bi ay escalier la.
Escalier.
Ay palier la.
Man bi may daan rakku Bac Seras, Bac Seras bi mu may freiné, rakku Bac Seras bi mu may fakastal, man dama ne woon Bac Seras laa soxla woon. Coow na kur promoteur bi ne ma nag daa daan rakku Bac. Léegi ma kale foofu. Bii.
Bi tamit examen la.
Ba examen la, bañ kii.
Est-ce que mën nga daan Bébé Garga?
Non, Bébé Garga.
Est-ce que mën nga daan Ousse Garga, mbër bu xees, mbër bu non, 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 booy dóor dóoraat bi.
Man mbër bu xees laa.
Waaw, loolu kenn di ko lijjanti, ñaari mbër yu xees la.
Man Yàlla xam na ko laa la wax.
Face à face. Mën nga daan Bébé Garga?
Déggoo lu ma la wax, man Bébé Garga billaahi moom laa war a bëreel, moo tax man du ma ci kii, mais man fi ma teg sama bët du bébé, ay Bébé Garga.
Ah, du Bébé Garga.
Non, du Bébé Garga.
Kon ça veut dire que ne classé nga dossier bi.
Waaye Bébé Garga, non, xam nga tey.
Kon ça veut dire que ne yow Bébé Garga, arbitre moo arbitre génn seen diggante moo tee nga classé dossier Waaw.
Ñun tey ay jaamu Yàlla lañ. Xam nga, ñun li ñuy wax rek suñu gëm-gëm lañ koy teg ak li ñu nar. Xam nga, loolu aussi ñu ngi koy def, Yàlla di ñu dimbali. Parce que combat yi ma am yëpp dama jàpp ne damay daan, Yàlla dimbali may daan.
Nga dem daan, da ngay gëm ne da ngay daan.
Moom laa jàpp ci.
Adversaire boo jël da ngay gëm ne da nga koy daan.
Waaw, même bii nii.
Bii tamit loolu nga gëm.
Loolu laa moo tax ma ne gars yi keroog ñu waxtaan ma ak sama gars yi, ma ne leen man waxuma leen dootuma daanu de, mais mbër gaawatuma daan.
Da nga gëm ne Da nga gëm ne da ngay daan Bébé
Damay daan Bébé Garga, daan keneen ku dul Bébé Garga.
Keneen ku dul Bébé Garga.
Dama koy daan.
Boo jógee ci Bébé Garga kon foo jëm?
Non, man Bébé Garga mii, xam nga tey naan tey Bébé Garga moo ne sama kanam.
Waaw, boo ci jógee.
Moo ne sama kanam, mais
Sigam ne nga, sigam ne nga da nga gëm ne da nga koy daan.
Man ci gars yi laa jëm, parce que tey.
Waa kay, gars yi nag, gars yi ñoo ñan? Boo bodi tuddal ma gars yi, boo jógee, boo classé dossier Bébé Garga, fan nga jëm?
Waaw, d'accord, xam nga tey, ah, mon frère, tey, ah, man ñi ma war a bëreel, parce que tey ma la man la kii nu mu tudd Malick Thiandoum, dama ko wax, dama bëre rawaan dóor ko mu daanu, ma leen Malick, ah, ñoom Bécaye waruñu bàyyi leen ñi ngeen may jox. Xam nga loolu la ma wax, ni ngay def nii soo ko bàyyiwul, gars yi nga jël par force. Man ay
Yoon bi nga nekk soo ko bàyyiwul, gars yi dana la jël.
Waaw.
Par force.
Moo tax moo xam loolu, parce que man tey di maa ko man du ci ay wax, dama lay def loo xam ne man maa la mën, nga xam ne kii dama lay won ne maa la mën.
Da ngay won nit ki ne D'accord.
Du ma bëri yow ay bëri négocier wala ay bëri lambatu.
D'accord.
Moo tax ma leen duma ku mën sa morom duma, man duma la sama bopp, moom laay def.
Léegi boo classé dossier Bébé Garga, fan nga jëm?
Ah, mais cour des grands, yow man 100 et quelques kilos du ay fo.
Cour des grands. Cour des grands, boo classé Dossier Garga, cour des grands ngay dugg.
100 kilos.
Ñan ñoo nekkagum ci buntu bi? Parce que affaire bi escalier la.
100 kilos, mais gars yi dañu may bañ a jël. Man Man fi ñu toll nii.
Comme kan? Boo génnee ci Garga, foo jëm?
Waaw, mbër fu ñu toll nii. Mbër boo ma jëlul, mbër bu ma jëlul.
Da laa ragal.
Dama ragal, parce que tey ëppoo ma Ëppoo ma kii palmarès, ëppoo ma mbooloo ñi may jàppale, jàppale wuñ la, ah, ëppoo ma ay victoire, ëppoo ma doole, bëgg ma bañ.
Parce que lépp a ngi fi. Boo seetee body, lépp a ngi fi. Body doo ko seen ne ana mbër mi.
Waaw.
Du taxaw nga ne ana mbër mi. Day bëre, day xeex.
Doo ma gis ci ay ñàkk fayda. Gis na nit soo xamul nit xamoo ko. Man comme li ma wax, man kenn waxuma demal bëri ji. Yaa def ma dimbalum ne ma xam ne fii mën naa fii lu fi gars yi am mën naa ko am, lu fu gars yi egg war naa mën egg, ma dugg ci. Est-ce que may dégg? Mais tey gars yi may bañ a jël yëpp dañ ma bañ a jël parce que dañ ma ragal. Man loolu foofu laa ko gisee. Parce que damay xeex, man amul sama combat yëpp sa kanam la. Peut-être damay wax pour ñuy seetaan.
Kee nga jël day xeex de.
Man damay wax pour ñuy seetaan.
Booy parcelle bi day xeex de. Day bëre, day xeex. Booy parcelle bi day raag de, lu leer laa la wax.
Peut-être tu me connais mal. Lu muy Non, man ak moom du ñu benn ci côté yëpp.
Non, je te connais très bien.
Xoolal suñu bëree, xam nga moom ak moom le 13. Man dégg naa mu may laajte di wax, man dem naa géeju parcelle ñu may joxoñ. Naan bëree ngi ne mooy bëreeg Bébé Garka. Xam nga yooyu yëpp du problème. Man mooy li ma wax rek, man ak moom suñ taxawee. Li mu wax noonu ci faram fàcce ba damay bàyyi xeex. Nee na man sama combat bi moom ci laay bàyyi xeex, du ma déggatee ki xeex sama ma daw. Moom wax na loolu faram fàcce.
Nee na yow da ngay bàyyi
Waaw, man damay bàyyi xeex. Man loolu dégg naa ko de. Man nag loolu man dama koy confirmer loolu. Man du ma wóori, man seere laa de. Man lu ma waxee rek wax naa. Moo tax ma ne duma ko man sama morom duma. Man xaw ma ko, mosuma ko gis. Première signature bi ñu def mooy jour bi ñu defee contrat bi. Man nag moom contrat moo ñu lié quoi. Mais li mu wax noonu rek na ko def, ñu saf, ñu xeex, ñu safal.
Na ko dëggal.
Waaw.
Ngeen raak.
Ñu raak, ñu bëre.
Samp tànk yi.
Tànk tàmp yi.
Xeex, dóorante.
Na liggéey, na am ay kii, loolu rek laa koy wax. Ma amul leen lu ma koy wax. Su boobaa ah dinañ xam kan mooy kan.
Instant bi Instant bi saison bi tijjeegul parce que gars yi nee nañ officiellement le 1er mars lañu war a tijji.
Doom dina neex ndeyam. Waaw.
Yaa ngi entraîné?
Bien sûr, man du ma gis sax maa ngi entraîné.
Waaw, wax dëgg Yàlla damay laaj waaye xam Mais ñaata séance ngay def par jour?
Dëgg Yàlla. Non, man moom benn séance laay def.
Benn.
Bien sûr.
Matin ou soir?
Deux fois matin, deux fois soir.
Des fois nga dem matinal bi, des fois nga dem soir.
Waaw.
Matinal bi fooy dem?
Matinal bi des fois ma dem, damay sélectionné quoi. Des fois ma dem footing matinal bi géej. Des fois ma dem salle.
Géej bi fu mu nekkee?
Géej bi, géej Mermoz laay entraîné.
Ah, géeju Mermoz.
Waaw, sinon wala des fois BCEAO.
Wala des fois place BCEAO.
Oui.
Fa ngay dem entraîné.
Oui.
Ngoon gi nga dem fan?
Ma dem foire.
Foire.
Oui, salle.
Musculation, ñaata yoon nga koy def par semaine?
Par semaine, des fois trois fois, des fois quatre fois.
Des fois trois fois par semaine, des fois quatre fois.
Oui.
Waaw, loolu tamit dinaa la topp parce que tey moom du ma ñëw gaale nga aligné lu nice, ku la xool ni xam na ni ñaxoo tilimoo, ça veut dire que ne nekkoo ci entraînement.
Waaw, gis nga, oui.
Tey ñu sulli yenn mboot yi, beneen jour ñu dem salle.
Loolu du problème.
Noonu la fay demee. Mais rakk ji, benn instant yaa ngi woon Médina.
Maa ngi Medina, waaw.
Fa nga yaroo?
Medina, waaw, fa la yaroo. Moo tax man Medina lépp moom la quoi, mooy sama base.
D'accord. Question bi ma lay posé nag, yow bokkoo ci. Ah, Médina kan moo fa dàq bëri?
Non, Medina moom vraiment ñëpp mën a bëre.
Waaw.
Parce que tey
Mais kan moo fa dàq bëri mooy sama question.
Non, man xam nga tey man ñi ma bëre, xam nga tey ku xam rek li nga mën a wax rek nga mën a kii. Man tey Medina man du ma bëri sax ak ñoom ci écrit yooyu parce que tey malgré que bokkuñu écrit, mais ñi fa nekk Bébé Diène, xam nga. Yàlla na ko Yàlla génne fu mu nekk. Coriace.
Amiin.
Seen kumpa, xam nga, ak sama gars yi ñoom.
Seen kumpa, beneen booy ngi noonu.
Ñoom mooy fay, waaye ñooñu ñëpp ñooy liggéey ensemble parce que tey dañuy def comme genre kii, comment dire, comme genre coalition boo xam ne ku am combat gars yi ñëw ñu jàpp di contact IFAN.
Coalition. Gaa yëpp ñëw jàpp ci.
Mais tey ba tey su amoon combat tey fi ma nekk nii man ma fi ngembo quoi, parce que fi ma nekk nii xam nga sama ruux la ma fi dallu di liggéeyaale. Mais tey su ma amoon sama combat bi taxawee nii affaire yi jeex, fa laay dem solo aussi comme ni ma doon def.
Mais sama question ba léegi tontu woo, yaa ngi fente. Kan moo fa dàq bëri?
Non, Mais xam nga man en tout cas sama boy bi moom.
Medina kan moo fa dàq bëri? Kan sa boy ba?
Libidor 2. Mën na bëri trop.
Libidor numéro 2. Mooy kan? Mooy
Mooy Libidor numéro 2 kii daal.
Mooy sa boy bi bëre woon daaw.
Boy bi bëre woon Waaw.
Libidor numéro 2. Te mu dem daaw ñàkk.
Waaw.
Dafa mën a bëre.
Mën a bëre. Man tamit ma ne woon ku mu daxa bëre foofu man moom laa wax.
Ok, jàpp nga ne moom moo fa dàq bëre.
Waaw,
Kon dèjà bee dafa dem juum.
Waaw.
Kon combat bi mu ñàkk da nga jàpp ne dafa juum.
Dafa juum parce que xam nga tamit fëggu jeunesse. Ñun ñëpp comme ni ma wax, ñëpp juum nañ. Ñun ñëpp juum nañ parce que tey foo toll Waaw, moo tax ma ne fi ma toll nii parce que affaire day dem ba xam da nga ci am expérience.
Yow sa premier combat da ngaa juum. Expérience.
Moo tax ma ne gars yi ku ma tegoon kaa bi ma ne dootu man du ma dootuma daan, du ma ko wax, mais caaxaan daanatuma parce que léegi may jaayante man soo ma dóoree su ma gisul lu ma xam dinaa arrière ba pare, xam naa ne ma war a def. Bëri naa bëriwaat. Moo tax ma ne nag pour mu mër daan ma rek da ngay ay négocier wala ay tapale wala ay calcul daan.
Xam nga victoire, xam nga défaite.
Loolu la nag parce que booy bi booy bi nag voilà.
Moo tax instant bi maturité bi nga yor pour daan la du yomb.
Waaw, booy boobu nag, sama booy boobu li ko dal noonu, C'est très important mu dal ko parce que day tax nga xam, parce que gars yi dañ lay daan pour nax la.
Libidor numéro 2.
Xam nga ok, xam nga ci ab sarax manuma lu waxante dëgg rek, dëgg rek la neex Yàlla, xam nga ne manuma li ma wone wonewu ko te gis nga daan na ma.
Wóor na.
Mais c'est la loi sport quoi. loo mën a xam.
Kon daal Libidor numéro 2 moo fa dàq bëri.
Waaw.
Waa question bi ma lay posé waat, yow bokkoo ci làmb ji wërngal këpp, kan moo fi dàq bëri?
Non frère, dañu xanaa am man de man ah man mën naa jàpp ne man maa dàq bëre.
Waaw, dama ne question bi yow bokkoo ci. D'accord, question bi yow bokkoo ci.
Ah, bokkuma si.
Waaw, yow maag yow ñu ngi toog loose.
Waaw.
Ñoo ngi toog loose tey. Làmb ji kan nga jàpp ne moo ci dàq bëri?
Amul Lamb ji amul ku dàq bëre, ñëpp ñëpp ñëpp, loolu mu amul.
D'accord.
Fekkee dañuy wax dëgg rek, xam nga gars yi dañuy wax ay diw ak diw, mais lamb ji amul kon koo xam ne moo dàq bëre ñëpp.
Yow kan nga gën a naw bëreem ci làmb ji?
Non.
Làmb ji wërngal këpp, mbër yi nekk ca kaw, kan nga ci gën a naw bëreem?
Non, ci ne ci kaw, ah, en tout cas daal Kii moom mën na bëre trop ci cour de ci grand yi.
Kan ci?
Modou Lo.
Modou Lo.
Waaw.
Naw nga ko lool ci bëre.
Mën naa Ci bëreem, waaw.
Moom nga gën a naw ci bëre. D'accord. Su ma la laajoon juróomi mbër yi dàq bëre ci làmb ji, Modou Lo ak kan nga may jox?
Non, xam nga tey.
Defal ma sa top 5 rek.
Waaw, d'accord.
Ku kuy renouveler licence 10 000 francs. Yaa ngi ci biir. Ki bëree deux combats, ki bëree 20 combats ñoo ci yem. Limal ma juróomi mbër yi nga xam ne naw nga leen ci seen bëre.
Xam nga tey fi ñu nekk nii, ñoom ñi fa mën a bëri, xam nga tey su ma tànnee damay tànn ñu ma neex wala koo dégg day Ñi la neex ngay tànn.
Tànnal ñi la neex. Tànnal ñi la neex.
Mais booy mën a bëri.
Tànnal ma juróomi mbër, tànnal ñi la neex.
Non, su ma doon tànn tamit, bu fekkee li ma neex, sama waa dëkk laay tànn.
Tànnal ma juróomi mbër, sa waa dëkk, tànnal ma rek ñu mën a bëre.
Non.
Tànnal ma juróomi mbër.
Waaw, tey.
Ñëwal, Modou Lo ak kan?
Non, Modou Lo mën na bëre.
Ñëwal.
Ah.
Ak kan?
Mbaye Faye mën na bëre.
Mbay Fay ban?
Parce que xam nga Bu Ngunjaan, Mbaye Mën na bëre.
Mbay Fay, Mbay Fay ban? Mbay Fay bu Ngunjaan, xam naa ko. Ma xam ko.
Yaro Baax mën na bëre.
Yaro Baax bu Ngunjaan.
Waaw, Libidoor mën na bëre.
Yaro Baax bu Ngunjaan, ban équipe la nekk? Moo nekk Dour Bakassar wala?
Ngunjaan lañ nekk. Mais Kii bi la quoi.
Ah, Ngunjaan la nekk. Yaro Baax numéro 2, xam naa ko. Moom mooy faral di keroog maa ngi dem Médina, ñu ne ma mi ngi gàlle Ngel Joon.
Mën na bëre. Voilà.
Ma dem fa, xam nga rek di ko laaj, jaay na ma.
Aussi mën na bëre.
Ngel Joon.
Waaw.
Ngel Joon na nga koy dugal ci juróomi mbër yi daa ko bëri ci làmb.
Waaw.
Ñëwal.
Ngel Joon ñaata nit laa lim?
Jox nga ma Modou Lo, Mbay Fay, waaye benn Yaro Baax ak Ngel Joon, mu des benn.
Waaw, Yaro Baax. Waaw, kii aussi mën na bëre.
Kan?
Kii nu mu tudd?
Kan? Waxal ma benn.
Kii waaye kii te mu nekk damay faral tudd booy mën a bëre la.
Booy Balla.
Kii la tudd Lamine.
Lamine.
Waaw, Lamine la tudd Turu mbër bi xan faxan xaw ma.
Turu mbër mi? Xaan faxan. Ngunjaan la dëkk.
Non, du xan faxan, kii la. Kii waaye comment dirais?
Booy wax fi lu leer de, gaa yi ngi seetaan.
Non, man tur bi laa xamul, mais xam nga seen tur yi.
Waaw, mais kon jox ma kon ko xam turam.
Dañuy contact mën a bëre, moo tax mën a bëre fekkee dañuy wax te ñi mën a bëre rek. Damay tur ko.
Moo tax ma ne la jox ma juróomi mbër yow ñi nga gëm ne rek ñii ñoo dàq bëre ci làmb ji, mais da nga may jox tur nag.
Waaw, xaaral ma.
Joxagum nga ma kat.
Jox naa la.
Ne nga ma Ngel Joonu, Yaro Baax, Mbay Fay, Modou Lo, mu des benn.
Waaw, léegi ki ma war a jox booy boobu turam laa xamul, mais mën naa tudd, mën naa jox keneen.
Jox ma keneen.
Waaw, mën naa jox keneen.
Jox ma keneen.
Waaw, kii tamit mën na bëre, seen kumpa.
Seen kumpa.
Waaw.
Seen kumpa du sekk.
Waaw, Mën na bëre lool.
mën na bëre lool. Coow jibul, maa laaj nga tontu. Mbër, bëre, fit, entraînement, gàllaaj, ban moo ci ëpp solo ci mbër?
Non, xam nga frère, bëre ah. Bëre benn boo ci am, bàyyi beneen bi day feeñ.
Waaw, moo tax xam nga ñeent yi mooy complété mbër. Da ngay mën a bëre, am fit, ñeme entraînement, am gàllaaj. Mais dama la ne ban moo ci ëpp solo? Ñeent yëpp am na solo. Mais ban moo ci ëpp solo?
Ah, ñeent yëpp am solo, mais bu ci ëpp solo moom, li ci ëpp solo mooy li ngay def nga mën ko.
Mooy ban? Bëre?
Man su ma newoon de mooy xam nga bëre dóor la ñu def ñun.
Waaw.
Nga mën ñaar yëpp.
Waaw.
Parce que tey bu fekkee da ngay bëre rek mënoo dóor. Man su may bëre yow dama lay dóor.
D'accord.
Fekkee yow da nga mën a
Non, dóor bi ci bëre bi rek nga koy boole.
Waaw, moo tax, waaw, moom.
Moo tax ma ne la bëre, fit, entraînement, gàllaaj, ban?
Parce que de façon la, parce que ñun fekkee ñun day gis ku mën a bëre mënul dóor.
Wóor na.
Boobaa nag gars yi feneen lañ lay kii. Mais fekkee man ko mën a bëre mën a dóor bi, mu nga mën ko.
Kon daal bëre daal moo ëpp solo.
Moo ëpp solo.
Mën a bëre moo ëpp solo.
Moo ëpp solo.
D'accord. Léegi yow nga war a bëre ji un jour, ñu woo la téléphone ne la: "Allo Body, dafa am règlement bu bees bu wàcc. Yow sa bëre, sa fit, sa entraînement ak sa gàllaaj, ñu ne la ñett yi nga yóbbu làmb ja, benn bi da nga koy bàyyi wala doo bëre. Ñett yi nga yóbbu làmb ja, bëre bi, fit bi, entraînement bi, gàllaaj bi, ñu ne la foog nga bàyyi benn bi wala doo bëre, ban ngay bàyyi?"
Non, kon ñëpp laay bàyyi mu des bëre bi.
Non, ñett yi nga yóbbu.
Ñett nga yóbbu.
Nga bàyyi benn.
Ñu ne la bëre.
Fit, entraînement, gàllaaj, ñett yi nga yóbbu làmb ja, nga bàyyi benn bi wala doo bëre.